La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
قصائدي من معجزات المنتقى، صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.
Bismillaahi rahmaani rahim. Fii ci kër Serigne Moustahine moom Serigne Baara, ci teewaayu Serigne Khadim Mbacke di xalifaam, fi lañ amale bis bi nga xam ni Serigne Mountakha moom la santaane woon, muy jàng xasida, salaatu ala nabi ak bernde. Fii lañ ko amale ci kër Serigne Moustahine moom Serigne Baara, ci teewaayu Serigne Khadim. Mu ci sant Yàlla bu baax, di gërëm taalibe yi ci barab bi nag. Ñu daje ci tamit ak tawféex ju mag a mag a mag, ndax barab bi doonoon pàkkub Serigne Moustahine, doonoon tamit pàkkub Cheikhul Khadim. Ndax jàkk ji tey ci bëccëg bi xale yi julli, dama leen am ngeen tawféex ci bile bis, ndax jàkk ji barabub Serigne Touba la woon boo xam ni dafi daan jullee ay waxtu yu bari. Maam Cheikh Ibra xame ko noonu ba defoon fi ay bant mu wër. Bant yooyu man fi la ma fekk. Li dindi bant yi tamit, Serigne Saliou moo fi ñëw jox ndigal Cheikh Moustahine ni ko nañ ko tabax jàkka te jël bant yi suulaale ko fee ci sujjóot bi. Ndox mee tax baay ëkkub sujjóot baa nga fa. Kon ñi ngi leen di gën a santaat bu baax ci turu Serigne Khadim, di ñaan Yàlla tamit mu dëppale ñu ak tawféexi bis bii ci ndigalu Cheikh Mountakha Bachir, mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggale naal yi mu naal ci liggéeyal Cheikhul Khadim.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Xaadim moom Cheikh Mouhamadou moom sëriñ Moustahine Bara, fii ci kër Cheikh Mouhamadou Moustahine Bara ñu fi amale tey jii bisu xasaayit. May wax ci turu kuréelug Daaru Salaam, sama tur di Mbay Islam Sall. May wax ci turu kuréelug Daaru Salaam gi nga xam ne nii sëriñ Salihu Guèye moo ko jiite, ànd ko ak mbooloo mu takku, sëriñ Modou Ngom teew, ànd ak sëriñ As Dieng ak sëriñ Sidaat Diop, waaye ànd ak sëriñ Mohamed Sow ak sëriñ Mor Fati, waaye ànd ak sëriñ Abdou Mbacke Diouf, ànd ak mbooleem waa Thiès yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp teew fii ci kër gi nga xam ne nii pàkkub cosaan la, di pàkkub barkeelu, waaye di pàkk boo xam ne nii ñun dañ koy bégee di ci ànd ak sëñ Xaadim ci bis bi nga xam ne nii Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko woote, muy bisub xasaayit, di bisub julli ci yonente bi, waaye di bisub alxuraan, waaye di bisub lépp loo xam ne rek lu baax la. Sëñ bi woote ko, ñu ànd ak waa kuréelu Daaru Salaam ak waa Thiès gépp, ñëw ànd ak sëriñ Xaadim moom sëñ Moustahine Bara, ñu àndandoo jàng alxuraan, jàng xasaayit, def salaatu ala nabi, def ay bernde ba toll nag ci cëppaandaw gi. Ñu toog nii ci kanamam di sàkku ci moom mu digal nu, ñaanal nu ba nga xam ne nii bu ñu fiy teewaat déwénee, yokkute dina am bu wér a wér a wér a wér. Ndax loolu bu ñu koy sàkku ci moom, xam nañ ni suñ boroom may na leen loolu. Ndax ku ne xam na ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mii seen maam, sañ-sañ bi mu amoon ci diggam ak boroomam, amoon ko ci diggam ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ñëpp xam nañ ko. Kon kàddu yi du mën a gudd, du mën a bari, waaye Serigne Saliou Guèye mi nga xam ni mooy njiit li, Yàlla dogal na teewul, mi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci taxawaay bi. Mel na ni tey moo fi teew, nee na bu fi teewoon itam mënu fee yëkkati wala mu teg fi lu ëpp lii nga xam ne ni tey moom la fi njabootam gi def tey fii ci barab bi, ànd koog njabootuk Cheikh Mamadou Lamine Bara gi yëpp. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu suñu Xaadim bu baax a baax, di ñaan Yàlla may ko gudd fan ko ànd ak wér-gu-yaram, defal ko ay teraange àdduna ak alaxira ci barke Cheikhul Khadim, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon daal ñoo ngi nuyu sëñ Moudou Fall ba tey, moom itam ànd na ci kuréel gi. Xam naa xel day fattu.
Ak sëriñ Moustapha Guèye, sëñ Mor Talla Thiam mi nga xam ne nii mooy suñu safar, moom la ñu àndal, mu ànd ak soxnaam ak njabootam yëpp, ñu ànd ñëw teew ci bis bi. Kon yàlla nañ ko yàgg dégg ndigal yi, yàgg koo jëfe, yàlla nañu jekku ndigal yi. Sëriñ bi daal ñoo ngi sàkku nga ñaanal nu ñu jekku ndigal, ndax ku ne xam na ni ñoo ngi dëgmal màggal Tuubaa gi, te ku ne xam na ni màggal gi yéen murid yi yéene jiñ ci am kenn amagul loo mottali yéene jooja. Nga ñaanal ñu màggal gi ñu dëgmal ñu fekke ko te tal ko ba liñ ci yéeneel defal sëñ Tuubaa ñu am ci lu fawxa suñu jortu ci barkeb sëñ Baara. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokki jataay bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi sunub sëriñ, sunub sang, sunu jëwriñ ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, muy sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Moustapha Bara, ak mbooleem ak njabootam ak ay rakkam yi nga xam ne moom la àndal bis bi tey, ñëw fii ci Touba Daaru Minan doon màggal bis bi nga xamante ne sëriñ Touba sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke moo ko digle woon, ñu ñëw jëfe ko ni nu yaakaar ne noonu la ko sëñ bi bëggee, te yàlla na dajeek muy noonu barkib sëriñ Touba. Ndaxte kat jëf moom jëf ba jëf jeex, jëf ji nga am ndigal moo ëpp doole jëf joo mën a jëf te amoo ci ndigal. Kon nag lii dafa mel ne jëf la jun ñu jox ndigal ñu jëf ko. Kon nag yàlla nañ ci, maanaam yàlla nañ ci tombe ak tawféexi sëriñ bi. Maanaam ginnaaw bu loolu jàllee nag, samay kàddu dama koy joyal ci ak cant rek jëme ci mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoom lañ bokkaloon liggéey bi depuis ni sëriñ Xaadim ñu ko maanaam bi ñu ko xamalee ne ko fii lañ jublu si ngir bëgg nga dalal nu te daloonu te ñu ànd ak yow liggéey bi, nekkal la ci waar wi nga nekkal ñu ci kurus bi. Booba léegi mbooleem ñi nga xamante ne ñoo jokk ci moom ñu ngi ànd ak ñun liggéey bi, ba kenn ku nekk rek def nga ci loo man, def ci loo mënul. Te Sëriñ Touba képp koo xam ne yaa ngi koy jëfal rek, boo defee loo man mu fay la lu la jomb, nga defal ko loo mënul mu fay la loo xamante ne saw askan wépp dañ cey jariñu. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Ba loolu tax na mbokk yi nga xam ne ñoo dëkk fii ci Touba yor daayira bi na ci njiitul Serigne Salihu ak mbooleem ñim bokkal liggéey bi, ak sunu baay Cheikh mi dëkk Mbacke Kajoor, ak sunu baay bi dëkk Louga, mbooleem waaw ne Serigne Diop Mbacke Kajoor, Mbacke Bawol kon ak Serigne Moussa Ndiaye jóge Louga ñëw fii ñu bokk liggéey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, maanaam di ñaan liggéey bi nga xam ne jëf nañ ko, yàlla nañ fi yàgg fekk sëriñ bi mu yàgg ñoo digal, ñu yàgg koo jëfe ni mu ko bëggee ci barkeb sëriñ Touba. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, damay sant tamit sama mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom lañ ñu àndal jóge fii ba Thiès, maanaam ñu ñëwoon fii ci kër sëriñ Moussa Bara mi nga xamante ne moo doon sëriñ si moom moo doon sunum sëriñ Touba, ndax amuñu ku dul moom, xamuñu tamit ku dul moom. Sëriñ Moussa rek la ñu xam, moom rek la ñu xam. Moo tax lépp loo xamante ne nii ne bëgg nañu ko ci sëriñ, maanaam ci kër sëriñ Touba rek, ci buntu sëriñ Moussa Bara lañ koy jaar, ndax xam nañ ne comme ni ko arab yi waxee rek, nee na li kullu shay'in tarix, loo gis dafa am aw yoon. Te ñun comme sunu yoon ci maanaam ci sëñ Bara la, sunu buntu doon sëriñ Moussa, kon lépp lu ñuy bëgg rek ci sëriñ Moussa lañ koy wute. Loolu tax na suñ mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal jóge Thiès, ñoom ñoo sàkku sax, wax dëgg yàlla, ñoom ñoo sàkku ñu ñëw def see ko fii. Ñoom ñoo ko sàkku, xëy na maanaam xër gu nu am ci sëriñ bi, ne ku mel ne sëriñ Sidaat Diop moo njëkk a yëkkati kàddu googu, ne xamal ma ne ma bis bi nga xam ne sëñ Muntaxa woote na ko, bu ma sañoon ñu defe ko kër sëriñ Moussa Bara. Bi ma ko waxee tamit ma daal di ci déggante ak sama mag sëriñ Baara Dieng, mu daal di woo sëriñ Xaadim Mbàkke. Bi mu ko waxee tam mu rafetlu ko lool te kontaan ci lool te yàkkamti ko. Ñun tamit fekk noonu lan ca mel ba tax ñu ñëw taxawe ko fii. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan képp koo xam ne ànd nañ ba ñëw fii ñu doon jëfe liggéey bi, lépp lu ñu ci jëf rek yàlla na ko sëriñ bi nangu, te bu ko nangoo yàlla na ko ful, te bu ko fulee yàlla na ko làq fu yàqu dul àgg ci barkib sëriñ Touba. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, sant nañ sëriñ Xaadim Mbàkke mii moom tamit mboolem ak i rakkam ak ñim bokkal liggéey bi ak njabootu boppam gi nga xam ne ñoo ko gën a jege. Maanaam di sant tamit sëriñ Alaaji Fall mii nga xam ne booba ba léegi wax dëgg yàlla ab téléphone am noppaluwut, ma ngi woote di nemmeeku maanaam ci fuñ toll ci liggéey bi, ndax moom it ku am pas-pas la wax dëgg yàlla, ndax xam nañ ko bu yàgg-yàgg ci mu ànd ak sëriñ, mu daan ànd ak sëriñ Moussa Bara. Mu mel ne loolee ba tey dara changé wut ci moom, dara soppeeku wut, ndax ba bi fi sëriñ Moussa Bara làqoo tamit dafa jël jëmmam daal koy jébbalaat sëriñ Xaadim mii te nu xam ne mooy sëriñ Moussa, ndaxte ginnaaw bukki mbaar te sëriñ Xaadim mii mooy mbaar. Képp koo xamante ne bëgg ngaa jariñu ci kër sëriñ Moussa da nga jaar ci sëriñ Xaadim mii. Waaw, bu la joxee ndigal ba pare foo mën a jokku nag nga door faa jokku, waaye mooy bunt bi.
Kon ña ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla dëgëral ab taxawaayam, te lépp lu mu yéenee liggéeyal maamam, Yàlla na ko defe ni mu ko bëggee. Maa ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi nag. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, di ñaan Yàlla na nu sëriñ bi yàgg diggal ñu yàgg koo jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw kay, kon sëñ bi mi ngi jottaliwaat ay kàddu rek ni ba tey kàddu cant la, di leen gërëmaat bu baax a baax ci taxawaay bi, di gërëm tamit waa site bi di Wilaya TV ci disponibilité bi vraiment ak engagement bi. Ñi ngi sant ñëpp. Xam naa kon dañuy yeewi waa télévision bi te ñun ñu àggale wéyal. Kon ngeen nangu ñaan rek, sëñ bi def ñaan waa.
قصائدي من معجزات المنتقى، صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.